Wax ak man nag loolu. Non, Yérim bu ma ko nanguloon tey léegi-léegi mu woo ma, mais maa ko nawloowul. Fen moom xam naa ni mun na ko fen, fen ak ci ay. Man ñu gisee Yérim toog nii di bandi bandi na ay man ragaluma dara, man xaw ma naan nii nangam nangam. Benn jabaram laa envoyé message, benn jabaram laa envoyé message. Moo tax portable bi may defee live bi, lu tax defee ma ko live, may defee bii portable bi, xaw ma lan mooy problème bi, mais bii 14 Max Pro la. Lan mooy problème bi, jaaxal na ma quoi. Pas compris, mais vraiment, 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 parce que portable bii moo yor bagage yi. Donc dama bëggoon defal leen fii live, génneel leen bagage yi, parce que fii moo yor preuve yi tamit. Te bii amul WhatsApp, te preuve yëpp a ngi ci WhatsApp bi. Bi amul WhatsApp, bi amul dara, bi amul dara. Donc voilà, bi amul, bi gis nga, bi amul WhatsApp. Regardez, bii amul gis nga, bii amul WhatsApp. Te man ay preuve laa bëgg di leen jox, ay preuve di leen tegal, ay preuve, xam nga. Mais vraiment kii workat la quoi, kii vrai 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 Bougane la kii, vraiment war naa xoolaat quoi. Waaw, portable bi daa laa ko jënd yàggul sax, mais fu ma la taalee ngay grincer ka bañ a ka ku ci man xaw ma lan mooy sa problème. Dañ la jekku mystiquement. Ah, ñoom Macky Sall ñoo la jekku mystiquement, ay plané quoi, vraiment. Donc dama leen bëggoon tegal ay audio, tegal leen ay affaire, mais bon, j'ai contacté. Man bu ma gisee guignol yi nekk ci télé yi di wax, du ma wax ak ñoom de. Bon, j'ai écrit à une de ses femmes, ses ex-femmes, boo xam ne dama yor seen dossier yu bari bari bari. Yérim, nu ko Yérim toroxalee, nu ko Yérim naxee, nu ko Yérim indee, nu ko Yérim sàcce alalam, Yérim def ci livre audio yi lépp, maa ngi moom fu Yérim. Waaw, waaw, ko waaw, yoo leen ba foofu nga 50 millions nga déposé ko fa, audio yooyu yëpp yor naa ko. Donc moom laa leen ndax bëggoon tegal, malheureusement. Kon dama leen doon tegal quoi, ngeen xam waa ji nu mu fooyee ak nu mu nekkee bandi salté ak victime, nu mu amee ci victime. Ba ci Paris biiral na fa doomu jàmbur seex, fa la leen bàyyi, jàpp se yaayi seex boobu noonu, lekk xaalis yëpp daw. Yérim lu muy yor ci jabar mat na 30, lu mu yor ci doom mat na ñaari équipe nationale ak 20 bu 22 jours, ñaari équipe yu 22 jours. Lu mu yor ci ay jabar. Day naxaate rek, day moom nag ñu am alal lay wër, day ñëw jàpp la, lekk la, fen la, lekk la, daw. Waaw, dama leen bëggoon nag tegal ay quelques audio. Donc man lu ma njëkk a xalaat boo ma gisee Yérim di wër di fen di kii kii jug ñëw man kii man yaay yooyu, ça m'a fait rire. Mais man si saase ma bind jabar gi, benn ci jabaram yi mu toroxal, sàcc xaalisam, xam nga, décharge yeeg yëpp maa ngi moom, décharge yeeg yëpp, nu mu la dugalee xaalisam, na nga sàccee xaalisam ba ngay bind livre ba. Livre boobu nag bu leen fàtte, man rek la ci tagg. Livre bi yëpp ñëpp la saaga, Macky Sall ak Sonko ñëpp la saaga, sauf man. Man daal la ci tagg. Waaw, depuis boobu nag daal fu ma ko roof tàngoor xam na ko tamit. Waaw, fu ma ko jàpp tamit, fu ma këf ci bagage am yi, ci yaram bi, nu yaram bi di rëy yëpp, am na fu ma këf ci bagage yi téye. Waaw, depuis boobu nag moom mun naa saaga papaam, yaayam, bàjjanam, mais du yëngu, du yëngu, yëngu moom du ko def. Xaw ma ku xam xamul ni yor na bagage am, mais man moom xaw ma ku mu tiit ñëwee fa, mais man moom daf ma ragal, man daf ma ragal, parce que fi ma téye moom fu dëgër la, fu baax la, fu baax, fu dëgër këcc. Waaw, voilà. Te dóor naa ko tamit, def naa fi live, sànni ko quelques kii ne waaw, yooyu yëpp gis nañ ko. Voilà, caméra yooyu noonu, piscine ba, waaw, kii ba nga sol noonu, nu mu tudd, kii weex yi nii nga ñi, nu mu tudd sax, man ab saalum saalum laa, yu weex yooyu ñuy sol boo demee piscine ak yooyu, ba nga soxla tubaab ba, kii ba, naas ba ci biir. Donc xamal li ma xam rek, waaw, jàpp ko foofu, xamal li ma xam, ma xam li nga xam. Voilà. Donc comme yaa ngi wër nag di duula te ka dajale fen kese ni na ay peignoir ba, waaw, ca peignoir ba, ca biir ak ca jiiti, waaw, fi nga doon daal, ca partouze ba, ca partouze ba tamit. Foofu laa yemagum daal, foofu laa yem. Xam nga, caméra yi sax jóge na fa. Voilà. Am ko ñëwoon na ma, mais man affaire bi jaaxal na ma, kër Yérim bi nii ci géej gi fii, caméra yi jël nañ ko. Ma ne ko non, jël nañ ko fa. Caméra yi loolu ay bët la rek, ay bët la nii, jël affaire ba, disque dur ba dem na bu yàgg. Voilà. Donc ma gis Yérim nekk ci télé bi di fen rek, di fen, di fen. Moom fen moom mooy métier moom, fen rek lay def, fen, fen kese lay def moom, adduna bi da ko fen. Moom ay waxam ma bon, moo ma envoyé message jabar yi ne ko exam bi, ma ne ko maa leen mastawu de. Mu ne ma moo laa gis nga de, nii la ñuy souffrir.
Ma ne ko ah, man de bu ma gisee Yérim mu toog di fen nii, ak lu mu am ci victime, lu mu am ci doomu aadama yu mu tooñ, lu mu am ci sàcc gi mu sàcc ak triyande gi mu nekkee, bu ma gisee Yérim sol costume am toog ci télé bi di wax, non, ça me fait rire. Ma ne ko Yérim naa, on a discuté, vraiment, vraiment, je sais pas quoi, mais fay naa ko, dama ko war a taalaat. Mais billaay bii laa leen bëggoon taalalal, ma liiral leen affaire yi, ba tegal leen yi audio quoi, ngeen dégg Yérim. Ñaari audio rek laa leen tegal ci Yérim, ngeen pare ci moom àdduna ak alaxira, nu mu nekkee truand, nekk sàcc, nu muy utiliser jigéen ñi di leen tëddee, di leen toroxal. Mais boo Yérim, Yérim dëgg-dëgg amul droit ubbi gémmiñam, amul droit ubbi gémmiñam di wax. Un vrai lâche, un vrai, redémarré naa ko, ah, un vrai lâche Yérim Seck. Waaw, mi ngi def bruit de. Léegi nag ma bàyyi leen ma xool. Mais même Facebook bi moo nekk fii, moo nekk fee. Même Facebook bi moo nekk fii, moo nekk fee. Mbaa bu ma ko taalee fii foofu du na kii. Parce que il faut ma tegal leen quoi, ngeen gis gars yi di wax nii, nekk ci télé yi di wax nii, yor wax ji bëri wax wala ça me fait rire, ça me fait rire vraiment, ay bandi saleté, ay guignol, et cetera, et cetera. Xëy na dinaa ñëwaat kon, xëy na dañ lañ continuer lii. Après peut-être suba, suba bëgguma woon sax ñëw suba, mais suba mun naa ñëw jël affaire yi, versé ko ci portable bi, versé ko fépp pour ngeen mën a déglu. Parce que maa ngi, il faut ngeen déglu quoi, il faut ngeen xam ñi nekk ci télé yi toog nii sol kos karawaat nii ay bandi saleté lañ. Man bu ma gisee Bougane tamit loolu la may jox. Bu ma gisee Bougane toog nii sérieux, oui, may fàttali ko Adji Sarr bi quoi. Ma ne mais kii bandi saleté la quoi, Books, Books, Books bandi saleté la. Mais moo tax nag Books moo dama wax ak moom tam ci code. Naa ko Books, mu ne waaw, mu ne maa ngi dem bu mu defee publication bi naan ay pantalon suyee fii la xar bi jaar. Man maa ko chargé, maa ko ne Books, mu ne ma ne ko ah, lu ma xamal bëri na tey, doy na waar. Ña nga yàq seen biir télé ba, na nga ko rajaxee lu rey sa jabar. Sa jabar yépp daw nañ, premier jabar baa fa des, ko lijjantiwu la sax, mooy ancienne ba, première ba, ñépp daw nañ, amatoo sax jabar. Doxaan ga ngay doxaan ca Patte d'Oie Builders ak ki nga xam ne mooy hôtesse ba, lépp ñi ngi téye teg. Léegi nag ñaar moom nga ñëw débat technique, ñu wax waxu technique, nga bàyyi ay waxu slip, caleçon, dàll ak sac, amul benn problème. Depuis boobu nag, est-ce que gis ngeen ko mu wax ci slip? Non. Est-ce que gis ngeen ko mu wax ci caleçon? Te daf na day dem Touba ñëwaat, mu dem Touba màggali ba léegi Touba amaat na, mi ngi mooy gàmmu gi, gisu leen ko. Donc waxul tubéy, waxul slip, waxul caleçon, waxul dàll, waxul sac. Te loolu man damay respecté sama kàddu, wax naa ko ko. Da ngay dugg ci zone boobu, ma roof la tàngoor, nga yàqu ci àdduna ak àllaaxira, nga rocceeku ci ñëw di indi technique, ñu tontu la débat technique. Donc depuis boobu vraiment dégguma ko muy wax slip bi, caleçon ci naan day ay suyeeg nangam ak nangam. Donc ñu ngi may déglu bu baax a baax a baax. Dofuñu nag, lu ñuy reewantul lépp ak reewandeeg yëpp xam nañ seen baay. Dofuñu de, yàllaahi dofuñu, jinne jàpp leen. Xam nañ ñu leen xam, xam nañ ñu yor lu ñuy luy taal réew, loolu yëpp xam nañ ko. Waaye ñoom xam nañ bu baax a baax. Donc depuis boobu daal waxutu ci, man tam waxuma ko ci. Dégg gis naa ko nag muy wax ay waxi dof yoo xam ne di xasaateeg naan kee xaw ma di xas sañu président bi. Yéen bu ku Bougane xartaani boo ko tegee ak Jomaay, bu kan ngay tànn? Yore sa waay bu doonee xaw ma lan lu ngay xase. Xanaa yow guddi, yow guddi, yow Bougane guddi, lamp yi fay, billaahi ku daje yow ci àll bi jommi, kus kondrong ngay nuru, kus kondrong, kus kondrong ngay nuru laa la wax. Yow ku dajeek yow guddi ci àll, àll ne wëre dajeek yow day yuux wuy sama nday yooyu jinne kus kondrong, sa gàttaay ak sa ñaawaay kenn xamul lu nga mel ak say lex yu fu ngay mel ni dëmm buy jëfru, nga naan da ngay xasaate yow. Ki réew na de. Kus kondrong yaa ko raw. Yow koo dajal guddi fu amul lamp mu jommi. Dara amul lu la Yàlla bindee lu rafet. Dara, dara, dara. Nga ne da ngay xasaate quoi. Léegi ci xas nga mujj quoi. Kii dafa réew quoi. Kii ku xamadi la. Ngay mel ni Tungu ne nga mel ni puune bu rate taxaw naan da ngay mel ni kus kondrong. Kii ku réew la quoi. Donc dégg naa ko ci débat bi, mu ne ci borom liste yi nag jot, borom liste yi sonal nañ ba gars yi ñu bind ci liste yi, ñenn ñi. Gis nga Sénégal nag, gars yi dañoo yàkkamti nga tooñ leen. Boo leen tooñee, dañuy wane ni tooñ nga leen. Vraiment témoin, tooñ nga jàmm, tooñ nga doomu jàmbur. Parce que man ñoom ñi ngi nii, kii di ma woo nii, ma coupé ko nii, ca ña nga tooñ la bokk. Fu mu nekk ñoom ñëpp ñëw nañ. Xam nga man moom maay mur de lamentation. Ñoom ñëpp ñëw nañ di metti. Gis nga lu ñu ma def, gis nga sama kii bi, billaay dinaa porter plainte. Ma non, garaaw ko, non, naa ña ngay woote nii. Réew mi dafa metti. Donc bàyyi leen fen, journaliste, bàyyi leen sosalaate. Buñ leen porté leen plainte, fii ngeen nekk di jooyee ko toqale rongañ. Amu leen dara ci li ngeen di wax, xamu leen li ngeen di wax, yoru leen preuve. Donc ñu dem ci Books. Books moo raw tungu ne mu ne ba xam dafa gàtt. Books ni kenn, Books maa ko ëpp, Books maa ko sut. Books ngi mel ni kuñ dóor marto 100 kilos. Mu ngi mel ni kuñ dóor marto 100 kilos, ni la toll nii. Ne waa ji nee na bagage mu nee na lu waroon rëy ci Books yëpp ci suuf tubéy ji la ne. Am na benn cagaam bu ma ne lu waroon rëy ci Books yëpp, ma ne ko ah, mu ne ma mi ngi ci suufu tubéy ji. Ma ne ko oh, ma ne ko boobu garaaw na de, da war a rëy ci yaram bi mujj ci tubéy, ci suufu tubéy ji, loolu garaaw na de. Après kenn ci caga yooyu bu ko wax, xaw ma rek, xaw ma nu mu demee noonu. Donc on avance. Donc maa ngi dégg Books, laaj leen ko Adji Sarr mi ne, nee na Books bu mu tëddee ci kawam mi ngi nokki, nee na Books ngi nokki, xam nga muy dóor aller retour, ma ngay nokki, ñàkk tooy xap di siit ci kawam. Xam tàngoor la nag. Bu leen fàtte ni Adji Sarr mbiram ya ca mars la, mars avril, tàngoor dëgg tàngoor, du seddaay de, dëgg tàngoor, mars avril, muy pompe ci kaw Adji Sarr 500 000 francs, mu di teg ci bakkanam, di siit ci kaw Adji Sarr. Adji Sarr nee na ba ngay siit sama kaw tooy xepp, di xeeñ mel ni niw. Bu la ko jàppal, jàpp booy bi, yóbbu ko ci appartement bi yi muy yóbbu gel ya di nuur jàpp ko. Books, Books ak a bëgg bagage ba trou bi du ko gëmmal. Bëy du gëmmal gëmm, bëy du gëmmal gënn. Books moo raw bëy, bëyu ndëpp, bëy du bëy ndëpp la de. Ma nga la jàppal Adji Sarr du dóori tàng jër, ñaq ci takk ci appartement talu dara. Daf ne woon day seet si, jël appartement ba jox Adji Sarr. Appartement Adji Sarr nekk fa di ñu mu ñëw ne da koy seet si. Fajar mu ñëw yeewu: "Ah Adji, tu vas bien? Ça va? Yaa ngi si jàmm? Ah, toog nga? Waaw, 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 non, repose-toi bien, repose-toi bien, repose-toi bien, waaw, non, non." Di waxtaan, di raay, di raay mbelle, di raay, commencé tegi loxo, dóori pooj, commencé bës. Adji, xam nga dof la, mu génne benn paquet 500 000, dóor, futti xale ba, dóor ca kawam ba ñàkk doo xap. Moom xam na li may wax, Adji Sarr xam na li may wax, Yàlla xam na li may wax. Waaw, wax jooju du ma ko bàyyi de, ba kanamu Yàlla dama koy indiwaat. Dama ne Books xam na li may wax, Adji Sarr xam na li may wax, Yàlla xam na li may wax. Kenn mënul dindi li may wax ni. Voilà. Waaw, ñu yemale ko foofu. Donc balaa mu ma wooloo ay xaritam yooyu ñi muy àndal, ñu indi ñu woo ma commencé Books di Books laa. Donc daal ñu dem ci waxtaan bi. Donc maa ngi dégg Books naan ay Cheikh Tidiane Dièye, ay nawet bi xanaa du nawetu Yàlla. Mais yéen, est-ce que Books bopp bi daf, est-ce que amul problème? Est-ce que Books tam amul problème? Inondation yi am Touba di masawu ñëpp, moom moo am Kaolack. Sama kër dañoo inondé, sama kër ca Kaolack, bustaan lépp. Ñun amuñu déjà, man sama koñ laa xamee mbirum inondation. Canalisation amul sama koñ, bustaan ba bustaan daj amul canalisation. Ñun ndox buñ tawee amul fenn fu muy dem, suñu biir kër yi lay dugg. Maa dàqoon collectionné journal. Est-ce que xam nga journal yi ma doon collectionné moom la ki caat doon wax, ay journal Ablaye Wade sax dama ko yoroon soppi. Ndox mi dafa dugg sama, dama dem vacances, dama génn voyager, ñëw fekk ndox mi dugg sama néeg, yàqate ko, yàq sama journal yépp. Mais journal boo ma laajoon ci àdduna mun naa la ko tegal. Nu ma doon collectionné ay journal, dama bëgg lecture, dama doon dajale journal.
Kaolack mi ngi inondé sama kër nii, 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 nii. Ñi ngi ŋàcc suba ak ngoon ba nii ñi ngi ŋàcc sama waa kër man. Démb ñi ngi ŋàcc. Ba tey ñi ngi ŋàcc. Ba sànq boo leen wooyee ñi ngi ŋàcc. Parce que ñun amuñu benn fenn canalisation, amuñu dara. Donc ñun xam nañ inondation. Parce que amul aménagement, aménagé wuñ ko foo xam ni dina am ay canalisation, ndox mi fu muy jàll. Donc ndox mi bu ñëwee day taxaw, day taxaw. Ñun foofu la ñu foowee ci depuis des années, Abdou Diouf ba léegi. Ci ndox moomu mooy dem ba verte, mooy am ay mbott, mooy am ay yoo, mooy am ay nangam. Moo tax bu may expliquer des fois di wax, gars yi di ko dagg di yóbbu, di ko reetaan. Lu noonu rek, c'est pas rigolo. Ça a marqué ma vie, ça a marqué mon enfance. Ndox moomu di nangu suñu kër yi, di nangu suñu koñ yi, bustaan foofu noonu, mbott yi di ñëw, ngoo, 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 weñ yi fees tell ci mur yi, ñuul, di saw mur yi ba ñu ñuul, peinture bi, yooyu, loolu, ça m'a traumatisé. Sama dund yëpp daf ma traumatisé. Mënuma wax Sénégal te loolu, image boobu du taxaw sama kanam, parce que dama ko màggee. Donc, est-ce que loolu nga xam ne Abdou Diouf la, Abdoulaye Wade, sama koñ, ba ci Macky Sall ba léegi, ñii falu même pas 3 mois, nga ne ñoom war nañ mun a am ay solution extraordinaire yu ñu mun a génnee foofu loolu noonu. Nee na da leen di xas. Nawet bi du suñu nawet. Wax ji wolof la, leer na. Waxul nawet bi nawetu Yàlla la wala nawet bi, ñëpp xam nañ ne nawet bi phénomène naturel la, nawetu Yàlla la. Du suñu nawet, lu muy signifier kese, lenn kese la. Mooy ñun bu ñu ñëwee ak bi nawet bi amee, amul bu amee 3 weer ca la yam. Bu leen fàtte ni mars lañ def élection yi, fin mars. Avril le président Diomaye Faye jël, 4 avril, 3, 4 avril le président Diomaye Faye jël. Toog nañ 2 semaines pour mu am, ñu teg ministre yi. Donc ba ci fin avril fa la ministère yi commencé falu. Fin avril, mai, juin, nawet bi ñëw, juillet. Kii ban dëmm moo fi mun a génn ay canalisation, teg indi ndox mi mu jàll, mu kii prépare lépp, travaux publics bi nga def, ban kan la, kan? Kan moo ko mun? Ne kooku mun na ñëw ne la mun naa ñëw indi ay solution. Amaguma ay solution structurelle durable, waaye am naa ay solution yoo xam ni d'urgence bu ma mën a def, indi ay kii, xëcc affaire bi, ŋàcc fii, nangam ak nangam, loolu laa mën. Kon nawet bi jàppale ne du sama nawet, mooy maanaam li ma am maa ngi la koy jox, mais jàppal ni bés bu ma diggante boobu fii ak nawet bii di ñëw, di ngeen lii du fi, lii même buy am du bëri, dinaa ci wut solution. Loolu la lay wax. Sawaay, ok, ñu joxe solution beneen bu olofe. Man nag villageois la, voilà, kaw kaw la, waa Saalum la. Donc nga ñëw, benn DJ Mef ñëw seet si ma, jóge Dakar, nekk boy town, ñëw seet si ma Kaolack, may bay. Mu ñëw, ma jox ko kilo ceeb, liibaru mboq ak liibaru gerte. Ne ko, ah, nawet bi day du suñu nawet. Lii de, maanaam jàppal ci lii, nawet bii de du suñu nawet. Waaye xam naa déwén, xamal la ni lii daf maa bett. Lii bu may ñëw fekk naa mu am ba pare. Mënuma fi woon def dara lu yéeme. Waaye déwén boo ñëwee sama nawet la, di nga fekk ma waajal, préparé, am naa temps, am naa budget, am naa lépp, ma waajal bay, bay bu mat sëkk. Di nga fi, boo fi amee woon benn liibaru ceeb, di nga fi am kilo liibar wala saaku ceeb naa la ko jox, et cetera, et cetera. Loolu lay wax. Nee na moom, nee na opposant la. Waaw, maa ngi dégg seen naan ay nawet bi suñu nawet, xanaa du nawet Yàlla. Xartaani. Gaa nga man waa ji ba ngay xool nii, ça me fait rire quoi. Man, mais Bougane, kan moo dugal ci bopp bi ne opposant la? Kan moo dugal ci bopp, kan moo, xam nga dof, dof dafa garaaw lijjanti, dafa yàq, dafa méttee lijjanti. Kan moo dugal ci bopp Bougane bi ne daa am xam-xam? Kan, ban imbécile moo dem ne Bougane, yow am nga xel, del wax? Kan la? Kooku moo ñu tooñ, kooku lañ war a jàpp, traqué ko, tëj ko ci kaso yi. Billahi, am na dof, am na imbécile bu dugal ci Bougane ni ko waxal Sénégalais yi, am nga bopp, mun ngaa wax lu leer Sénégalais, lu yee Sénégalais. Y a un problème. Kooku war nañ ko traqué. Te wóor na ma ni jigéen la, wóor na ma ni jigéen la. Maa leen wax loolu nag.
Yàlla xam na ni jigéen la. Wóor na ma dafa daanu ñaari buum. Kooku ne ko yow daal gis nga génnal di wax, Bougane del wax, Sonko gënu la, Diomaye gënu la. Waaw, xam naa ni daanu yu neex rek mu génn commencé. Waaw, nawet bi, mu naan nawet bi du nawetu nawetam, xanaa du nawetu Yàlla, xanaa du nawetu Yàlla. Moom pour moi am wax na xam-xam de. Waaye kii ku ko conseillé, est-ce que du Fatou Ndiaye Savon, est-ce que conseillé wu ko? En tout cas kii ku ko conseillé moom bopp bi baaxul de. Voilà quoi. Donc fii ñaar moo fi am. Budget bi nii ñu ngi ko voté, marathon budgétaire bi c'était décembre bii passé, janvier boobu Ousmane Sonko ak Diomaye ñëwuñu. Février Ousmane Sonko newu fi ak Diomaye, Macky Sall la fi ne. Mars Ousmane Sonko newu fi ak Diomaye. Avril la ñuy doog a ñëw, fin avril la ñuy doog a ñëw teg seen gouvernement. Avril, mai moo ci tegu, juin nawet commencé dugg Casamance di ñëw Ndakaaru, juillet. Waaw, bii na à part nga indi ay gros moyens pour dimbale nit yi ci inondation, lan nga fi mën a def? Est-ce que mun nga fee am solution structurelle durable? Est-ce que mun na nekk? Déedéet, loolu mënul am. Est-ce que fiabilité boobu mun nga ko fi am? Déedéet. Durabilité boobu, est-ce que mun nga ko fi am? Déedéet. Longévité boobu, est-ce que mun nga ci am? Déedéet. Donc solution potentielle de nature structurelle pour atténuer ces ampleurs-là, hein, d'inondation, loolu munoo ko fee am. Munoo même ñaari bassin sax munoo ko fee def, ay digue sax munoo ko fee def. Donc travaux publics munoo ko fa déclencher. Loolu lan nga mun mooy déplacer ay gros moyens, comme lu Cheikh Tidiane Dièye def lu am solo, mooy ci saase démb gis ngeen nu ndox mi mel. Tey boo demee Touba ndox mi dem na. Mu indi ay auto citerne ñu commencé ngàcc di téye ñu ay le député ki nga Cheikh Thioro Mbacké ñu indi ay machines ñu commencé évacuer ndox mi le plus rapidement possible. So boobu ba léegi ñu ngi fa. Vraiment, vraiment, bu dee ay compte la ñuy war a demander, waa Macky Sall lañ koy demander. Borom 94 milliards yi, Mamour Diallo, moom lañ joxoon ONAS ba. Moo demoon daaw ca heure bii Touba ne leen jeex na, problème inondation jeex na fi, dóor naa fi 40 milliards ci saase, Yàlla ñëw na, doo leen jooyati ndox mi ngi nii. Kon kooku la mu def moo tax mu daw làqutu ba léegi suñu doon Yàlla te dugaatul Sénégal, ma nga Dubaay jamono ji di taxawaal. Donc tey jii man xaw ma Bougane lan la ko Sonko ak Diomaye def, mais bañ na leen de, mais bañ na leen de. Day fen te xam ne day fen. Li mu war a dem waxee ji, wax ji, wax ko ñi nga xam ne ñoo fi jóge, waa APR, du ko def de. Da ngay ñëw gàcc ko Sonko ak Diomaye. Man daal xaw ma ban caga la Bougane tëddee, kooku xamal ko ne Sonko ak Diomaye gënuñu la, del gën di wax comme ñoom. Man daal am na caga, am na caga bu ko rof tàngoor de. Man moom xam naa ne du góor, am na caga ju rof tàngoor Bougane ba nga xam ne Bougane bu saa yu génnee wax waxi dof, saa yu génnee. Boo leen seetee même solution yi muy joxe sax ay solution ku amul bopp la, ay sa sac bi, sa dàll bi, sa soutien bi, sa string bi. Donc da ngay xam ne solution bi jigéen moo koy joxe, jigéen moo koy joxe. Am na te Bougane yoratul jabar, yoratul jabar. Ko ka mu yor kenn ki mooy premier jabaram, kooku moo fa ne te kooku tallu ko, lijjantiwu ko. Ñeneen ñëpp daw nañ ndax mbetteel gañ ko bett, yàgg bett muy tëddee doomu jàmbur yi ci appartement ya. Foofu nag moom bu duggee ca loolu rek ñu roofaat ko tàngoor ca loolu, mais comme dugg fa ñu yem fii, on avance, on progresse pour muy clair. Donc amul benn solution potentielle de nature structurelle durable buñ mun a teg fii pour solutionner li nga xam ne mooy inondation yi. Donc li fi nekk mooy munu guñ prévention munu fi am diggante ki nga xam ne moom mi ngi ko, ñi ngi ko fal mu ne gouverner c'est prévoir. Nan lay prévoir? Nit koo xam ne moom ministre ba moom buñ ko tegee rek moom avril, mai lañ commencé ministre yi di tegu, mai, mois de mai, début mai, avril, mai, ministre ba jël ministère am war a mun a Indi ñeneen ñu war a ñëw fal ku yor ONAS, war a ñëw fal balaa moo teg bureau am rek, wala balaa moo teg mu structuré ministère am rek. Ça a pris combien de temps? Donc kooku nan nga fi, lan nga fi yor pour mën a travaux publics, nga mën a préparer prévention, ouvrage de protection, aménagement hydraulique bi, système d'endiguement bi, zone de stockage des eaux bi, politique de prévention? Ça va, yooyu du caaxaan. Loolu du caaxaan. Affaire yi dañ koy jàng, bopp la. Loolu du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Donc ñii, ils n'ont absolument rien à voir ci situation bi am. Lu ñu mën ñi ngi koy def mooy dégager de gros moyens, ñu dem tànk ndox mi, yóbbu ko, évacuer ko, jox nit yi ay moto pompe, te ñu ngi koy def nu mu waree. Touba démb la tooy xepp, tey wow nu kong, te mënuñu ko def fépp pour l'instant parce que te amaguñ fi sax 3 weer maanaam. Donc ñooñu loo leen wax tooñ nga leen. Waaye comme Bougane daa bëgg a opposé wu ci opposé wu connerie bu saa yu génnee waxi dof. Man tey bu ma déglu affaire, waxi dof rek lay wax, waxi dof kese lay wax. Donc on avance. Ma dégg ci keneen, nee naa leen dëkk bi bu tàkkee rek dul naa li siyee ko taal. Ma dégg Madiambal Diagne, Madiambal nee na dañuy fooye moom tamit quoi. Ok, primature mooy premier ministre. Gis nga marathon budgétaire bi mi ngi am décembre, mois de décembre yépp ñu génne, ñu voté budget yi pour chaque ministère: présidence, primature, Conseil économique et social environnemental, HHTC, et cetera, et cetera. Ñu war a Assemblée nationale, ñu war a am budget yëpp, ñu voté budget boobu. Ñoom Sonko taxawaguñu, Diomaye taxawaguñu, Macky Sall la fi newoon, ñu voté seen budget. Mi mooy ministre yi doon jaar ñuy voté ay budget, vous vous rappelez très bien. Ok, ñu am budget yi ñu teg. Ñoom Sonko voté wu ko, Diomaye voté wu ko, ñoom Macky Sall ñoo ko voté ak député yi Assemblée nationale bu mu amoon majorité. Ñu ne primature 12 milliards la, 25 milliards du moins, 25,72 milliards pour primature, mooy salaire yi, besoin yi ñuy am ak bureau yeeg lépp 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 lépp, année bi yëpp, salaire yeeg lépp, 25,72 milliards mooy budget bi. Ok, tak janvier, février, mars, 3 weer. Xam ngeen ñaata lañ ci consommé ñoom Amadou Ba? Xaalis bépp lañ tibb politique yow. 8 milliards, 8 milliards ci 3 weer lañ na warax. Amadou na ko wuccu wan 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 wan, 8 milliards la wan ci 3 weer. Janvier, février, mars, ñu ngi leen jox 25,72 milliards de. Amadou Ba fa ne mu ne wana moo ak Macky Sall 8 milliards yi toog dem ak moom politique ba. Ousmane Sonko bu mu ñëwee mi ngi fi fekk lan? Avril, parce que bu mu defee kii, bu mu toogee moom en tant que premier ministre, avril, mai, juin, n'est-ce pas, juillet, déglu leen de, juillet, juillet, xam nga ñaata la consommé moom? Waaye tàccu leen Sonko waaye. 3,3 milliards la consommé, 3,3 milliards. Déglu leen de, dëmm yële, 3 weer, 8 milliards wara war na toog mel ni ay chimpanzé daf ni. Sonko ñëw jàpp ne avril, mai, juin, juillet, trimestre bi, 3,3 milliards, 3,33 milliards, 3,33 milliards ci salaire yeeg lépp ci la bokk nag. Xawma lu ñuy jël di lekk ceeb de. Gars yi bu ñu déggee rek dañuy foog ceeb la. Maanaam salaire yi ñi fay liggéeyee, salaire yi, bon d'essence yeeg oto yeeg lépp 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 lépp, budget bi maanaam lépp. Sonko moom ñële 3 weer 8 milliards lañ dóor, moom ci 3 weer moom 3 milliards. Ñee 8 milliards 79 millions. Amadou Ba, Macky Sall ci 25,72 milliards lekk na ci 8 milliards 79 millions. Kooku boo ko bàyyi woon bu doon ba heure bii la war nag 25 milliards yi toog. Billahi, 3 weer 8 milliards 72 millions, kooku boo ko bàyyi woon fii ci 6 mois mu lekk, multiplier ko par deux. Kon mi ngi laal 17 milliards. Ñii ñëw, Sonko Diomaye, ñee ci 3 weer 8 milliards, moom mun ñëw ci 3 weer 3,33 milliards. Madiambal Diagne, bandi salté. Moo tax gars yi foog ñu traqué leen, di leen dóor ci kaso yi, parce que dañuy fenalaate. Xam nu mu def? Mu jël 8,79 milliards yi ñoom Macky Sall warax ci 3 weer, plus 3,33 milliards yu Sonko géré, muy 12,72 milliards. Mu ne Sonko la. Mu ne Sonko la. Mu génn tey de bind journalam ne Sonko dóor nañ 12,72 milliards lañ lekk, lañ consommé. Gars yi, à vous de réfléchir. Mu dem jël 8 milliards Macky Sall yi ak Amadou Ba, plus 8,79 milliards, mu plus ko Sonko 3 weer yi 3,33 milliards, mu jox ko 12,72 milliards, mu génn ko ne primature moom lañ consommé. Mais nag bandi lañ de, boo ko nee tàngat yóbbu justice, danaan waxuma Sonko de, dama ne primature, primature. Loolu lépp pour lëndëmal xelu Sénégalais yi. Mais boo ko yóbbul justice ak ko ñoo muus, danaan waxuma Sonko Diomaye de, dama ne primature lii la ñu consommé. Mais loolu du seen intention. Seen intention mooy jaxase Sénégalais yi, jël loolu lépp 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 lépp, cumulé ko ne Sonko Diomaye la. Yàq leen, yàq leen, yàq, yàq. Mais dafa bàyyi buntu janaxu bajo la, dafa dugg ci néeg bi, ubbi buntu bi tuuti, bàyyi ko noonu. Nga xam ne bu amee da toj leen, rey leen rek, mu ni surux jaal foofu dem yoonam. Ay janaxu bajo lañ, lekkkat lañ, dañuy ñeeñ di matt di yëy di yàq rek, yàq rek. Janaxu bajo, journaliste janaxu bajo, janaxu dàmba, billaahi. Mais dañoo muus nag, dañuy ubbi wenn parenthèse bu ndaw, bàyyi bunt bi tuuti, muy kalab kalab bi, ñu dugg commencé matt di ëf di yëy di yàq di yàq di yàq. Boo nee boo yanoo rek ñu taw wur yaar daw. Donc mu jël 8 milliards 79 millions yu Amadou Ba warax ci 3 weer ak Macky Sall. Ousmane Sonko, avril, mai, juin, juillet, 3 mois yi 3,33 milliards, ñee 3 mois 8,79 milliards, Sonko 3 mois 3,33 milliards. Mu jël loolu yëpp muy 12,72 milliards, mu ne primature la, def bi journal la, mel ni nag Sonko la. Il faut ngeen xam ñii ñooy taal réew mi. Ku leen laal nag ña ngay wut fu mu ne ni boo ko jàppoon, loolu laa lay wax, billaahi dana la non, primature laa wax, primature de laa wax. Nii il faut ngeen xam ñii nekk ci réew mi di fen ak a yàq ak a sos nu ñu nekkee. Ji may wax boobu ba léegi nag ay journaliste lañ de. Bougane Gueye Dany journaliste, Yérim Seck journaliste, Madiambal Diagne journaliste. Yi ma leen wax yëpp ay journaliste ñoo génn ak cette fameuse liste là bu ñu génnee, ñoo ñëpp journaliste. Ñi ma leen wax boobu ba léegi, kan moo ci dul journaliste? Kon réew mi ñii ñooy yeewu suba ak ngoon di fen rek, ñii ñooy yeewu suba ak ngoon di wër plateau yi di sos rek, di fen rek, di yàq rek, di jaxase rek. Mu jël bilan général primature dugal ko ci journal yi nag ne primature lekk nañ lii. Dof bu mun a liir na nga dof yi mel ni Bougane yi liir dañu ñëw primature yii 12,72 milliards. Laay la Sonko yàq na réew mi, non Sonko ngi lekk xaalis réew mi, dof. Fekk yoo Sonko de trimestre bi, trimestral bi 3,33 la, kee trimestral am waa APR 8,79 milliards. Nii la ñuy fowee Sénégalais yi. Loolu nag il faut ngeen def ci attention bu baax, xam ne ay infiro laqat jaaxum ab dëmm nooxóor ñoo nekk ci télé yi di wër, mooy Bougane Gueye Dany xartaani, ki nga xam ni mooy Madiambal Diagne, Yérim Seck. Ñii ñoo nekk ne ñoom réew mi foog ñu taal ko, foog ñu fen ba taal ko, foog ñu manipuler ba taal ko, foog ñu teg seen mensonge yu taxaw ba taal ko. Non, mënul nekk, ça peut pas passer. Bu leen Yérim Seck waxee nag génne la man ragalu ak a tapet, ak a tapet. Ñu gën a tapet Afrique sow jant, Yérim Seck si la bokk.
Barke Alxuraanul Karim. Billahi wallahi wa taala. Ma ngi man doomu faatu ko, man doomu waay. Yérim am na, Yérim nekk na fi guerrier quoi. Yérim nekk na fi guerrier daal ba am fit nii quoi. Nee na ragalul dee, ragalul kaso, ragal. Barki Alxuraan, Yérim Seck. Kaso sax boo ko fa fekkee, ñàkku tooy xepp lay def. Buy wax ak yow, day xulli bët yi. Foog ne yow yaa ko fa war a génne. Nii lay def bët yi laa la wax. Billaay wallaay wa taala. Tribunal ba bañ ko jàppee, juge bi yëkkati ne silib, silibu ta soxna si taala ngi nii. Waaw, da nga ko xotti, xotti ma ko de, damaa teg sama baaraam mu rëcc. Xam nga sama loxo bee tooyoon, mu ratax, mu rëcc rek, loxo bi, sama loxo bi dugg ci silib bi. Après, bu ma koy génn, laa buddi far xotti silib ba. Yérim moo nekk nii quoi. Yérim ma toogal ci tribunal ba naan xotti ma silib baag, sama loxo laa teg nii rek, après mu ratax dugg ci biir, après ma kii, après ma puus ko, ma ne ko ma teg sama bopp, dugalu ma, damay teg bopp. Ñu ne ko luy teg bopp ci tribunal, luy teg bopp? Mu ne laso. Juge bi ne ko laso wu lan, looy laso? Non, laso lañ koy woowee. Dama ne ko damay laso, ma ne ko non, dugalu ma, damay laso rek, ci bunt bi laa koy teg nii, laso ko rek, après mu ratax rek dugg. Xale bi tëb. Kookoo nekk nii di wax nii. Kookoo toog ci télé yi naan ay ragalu waag, tiitu maag, duma nit ak jinne laa, man xal bu seytaan yi laa bokk. Ko man balaa ma kii nag ñuy foowee tarixe. Man ni gis ne xal bu seytaan yi laa bokk, xoolal man ko kul bokku naa nii, bu janaa nii, man ci sa waay gis nga mënuluñ ma dara, man ragaluma kii, man booy Yàlla rek. Yow boo gëmoon Yàlla rek di nga dem jàpp xale googu nga xam ne musul xam góor. Nga jël sa bopp bii ne danga koy lasul, na ko ca ratax ci biir, ca pax ba yàq ndawam. Nga yaa ñëw di ñu gëm loo xartaan yi mur martaan. Man bu ma la gisee ngay wax ci yonent bi damaa tiit, ma ne yonent bi, Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñàkk, moo ñàkk dëgg, dëgg, dëgg ay soldat. Soldat yi moom Sénégal moom nañ koy def moom ñaaw na trop. Xaw ma lu mu leen def. Kële nekk fee violé, violé, yàq biir, jigéen génn fii, ñu jàpp Yérim. Mu biiral ko ne day ne xale bi yàqal biir bi, comme nu muy def. Ñu bari noonu la Bougane di def, noonu la Yérim di def. Yàqal biir bi, xale bi ne duma yàq biir bi. Coow li ne kur mu ne day yàq biir bi, ci tribunal ba la mujjee. Yàqal biir bi, duma yàq biir bi, yàqal biir bi, duma yàq biir bi. Mais kooku mooy ñëw taxaw toog nii te naan waaw, bun xartaan yi mu jur kii, bun Abdallah, bu Muusa, bu yaa Ibrahima, bu kii. Ma ne nag fii nag gars yi, non, islamiste yi war nañ fi di dugg ñaar ak ñett quoi, pour lijjanti ñoom kii. Vraiment ñun war nañ am ay Kouachi Coulibaly quoi. Dëgg dëgg war nañ am ay Kouachi Coulibaly parce que dañuy foowee suñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi naka caaxaankat yi toogee nii di foo nekk ci viol, viol, di tëddee ay jigéen, takk ripp ak sobe, toroxal seeni jabar, sàcc seeni alal, di biiral gauche droite, ñooy toog ne dañuy bind livre pour prophète bi quoi. Ay, Yàlla, prophète bi de bëggul livre boobu, xaraamal na livre boobu. C'est incroyable. C'est incroyable, incroyable et inadmissible. Réew mi joxuñu ñu cër ñun, ñun joxuñu ñu cër. Waa ji kooku moo toog nii quoi, di wax ak ñun nii ne dañuy ne def ñuy waar quoi. D'accord, amul benn problème. Ku waaruwul moom, bu dee Yérim moo lay waar moom, sa waay, sa baay liggéeyul de. Orphelin dëgg ngay doon. Xanaa nga judd rek, sa baay dee, sa yaay dee. Kooku moom vraiment nga ñàkk nekk orphelin dëgg, daje kii nga xam ne mooy Yérim pour mu xamal la àdduna wala pour mu waar la quoi. D'accord. Donc on continue. Donc loolu yëpp ay journaliste ñoo ko teg di ko def pour manipuler. Mais yéen concentré wu leen, wax naa leen ko. Gis nga dóor lu ci gën a saf mooy, gis nga kii noppi moo dàq dóor kiy wax. Bu ñoom ñu nekkee ci rajo yi ak télé yi, foog ne mun nañ leen manipuler, ngeen xam lépp def tekk. Ñuy manipuler rek ngeen def tekk, ngeen dem ci élection yi, ngeen dóor leen ba toog seen kaw. Sa waay, wàcc ma, maa la daan, doo ko déggoo ko fenn. Noonu lañ leen di ñuusee. Yérim nekk xale Yérim Sonko da ko noq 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 ba bu doon nit day noppi. Non gars yi, sondage yi ñu def extraordinaire, sondage maa ngi moom, maa ngi sondage yi ñu def dem yu tàng jër yu xoolal mel ni mburu bu doog a génn ci four. Sondage yu tàng laa yor. Démb laa demoon kër Maram, mu jox ma kaas man naan. Sondage yaa ngi ni. Ah, Sonko Diomaye, non, du ñu dem, du ñu dem, non, du ñu dem ci élection yi. Sonko Diomaye, non, du ñu ko jege, duñu ko laal, parce que Sonko dañ ko kepp ci malversation, kepp ko ci kii crime, kepp ko ci kii na ko Diomaye mënul dem. Non, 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 duñ dem. Sondage bi leer nañ. Booy bu ñu demoon sax duñu am 12 %, 15 duñ ko am. Man ko sondage tàng jërë ngi nii, sondage yu tàng. Man xam nga journaliste dama tàng. Sondage yaa ngi nii, Sonko ak Diomaye du ñu dem ci élection yi. Loolu moom nañ ci génne seen xel. Man boo gisee booy Pastef yi te ñëpp di daal ay ree la may def, parce que man dama nand sondage yi, maîtrise sondage yi, li ma xam ci sondage kenn xamu ko. Dama ne man Yérim, man maa ne Pastef du ñu dem ci élection yi. Loolu wax naa ci Macky ba pare. Maram démb la ma xelil deuxième bu sax bu fàtte naa la ko wax sax, deuxième boo xam ni sa waay da ci def naanaa, def ci basti sax moom doon ko, mais nee dama Yérim dama tëddi nalaw, Pastef duñ dem. Lu mu wax duul te day ñëwaat, lu mu wax duul day ñëwaat, lu mu wax duul day ñëwaat. Bu duulee nga tegal ko mu ne da nga ko dagg, non, da nga ko këppati fii, boo ko daggee fii, non, dafa dagg.